Démb la woon 24 mars. 24 mars 2024, 24 mars 2026. 2 ans déjà bi nga xamante ni si le régime de Pastef mu ngi ci bopp réew mi. Le Sénégal voté à 54 % le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à travers li nga xamante ni si moom moo nekk le slogan "Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye". Mais alors, tous ces 2 ans la Sénégal xaar ji, mën nañoo jàpp ne échec wala succès moo am ci li nga xamante ni si moom moo nekk le régime de Pastef, ak aussi ban bilan moom nga leen di dressé justement ne moo nekk seen mi parcours bi?
Bilan bu triste la nag.
Bilan triste.
Waaw, bilan bi moom, wax dëgg fa Yàlla, defe naa ni Sénégalais yi sax bu ñuy toogee di xalaat Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, leur arrivée au pouvoir, li njëkk a triste ci bilan bi mooy en réalité dañu mënul wax Sénégalais yi lan moo tax lañ dige woon mënuñu ko def. Ñàkk dige def ko mooy le bilan moral. Xam nga, bilan moral bi moo njëkk a posé problème, mooy dafa mel na nga delluwaatoon ba Ablaye Wade waxee woon ni maa waxoon waxeet. Fi ñii 2 ans yëpp, boo xoolee ci wax waxeet lañ dëkk, li ñu waxoon yëpp génn nañ ci. Moo tax ma ne la bilan moral bi moo gën a tës bilan matériel, parce que fii bilan matériel moom kenn mënu ko fi wax, parce que wax dëgg Yàlla, bañ toogee ba léegi, yaakaar naa ni ouvrier xëyagul ne État du Sénégal tax ma xëy. Déggoo benn ouvrier buñ la pont État du Sénégal laay liggéeyee. Déggoo benn menuisier buñ la livraison État du Sénégal laa yore. Déggoo benn mécanicien bu ne la société boo xam ni société boo xam day defar oto wala day defar kii bu État du Sénégal laa xëy. Amul dara lu ñu def comme emploi, amul dara lu ñu joxe comme xëy, amul dara lu ñu def comme réalisation. Dara sotteegu fi. Kuy wër di wut encore loo fayee bor ak loo fàttee ay trou talagoo investissement, loolu kenn waxu ko. Mais aji, bilan moral bi moo triste, parce que lu tax bilan moral bi triste? Dañu ñëw nekk régime boo xam ni régime bu Sénégalais yu bare amoon yaakaar la, parce que benn, ñoom dañ jàpp ne dañu falu ci injustice. Injustice boobu, li ko indi woon mooy ñoom dañ jàpp ne dañ ñëw ci réew moo xam ni Sénégal dañ leen noot si wàllu jaay leen doole ak ci wàllu maanaam tëj ak tijji ak ci wàllu di leen xeex pour ñu bañ a wax seen opinion, pour ñu bañ a wax seen xalaat. Ñu ne Macky Sall dictateur la, moom moo jàpp xale yi, yóbbu leen prison, tere nit ñi wax, et cetera. Donc ñoom dañuy xeex pour que Sénégal changer ba Sénégalais bu nekk mën a wax xalaatam te dara du la ci fekk. Tey boo xoolee seen bilan boobu ci wàllu opinion, wax sa xalaat ak wax li nga bëgg wax ak critiquer autorité politique ci dëkk bi fii ak autorité judiciaire ak yeneen autorités yi, aji, boo xoolee bilan boobu mooy bilan bi gën a macabre. Ku wax ñu jàpp la, ku wax ñu jàpp la. Ni ñuy jàppee ñoom tey ak ñoom fi ñu jógee, kaso yi ñu jógee, loolu jarul fàttali. Diomaye jógee kaso, Ousmane Sonko jógee kaso, ñu campagne ne bu ñu jëlee réew mi, wax dem kaso dana fi jeex. Diomaye Faye dafa wax dem kaso, xaw ma daa bind dem kaso, ñu ne loolu dana fi jeex. Tey yaa ngi bind ba tey dem kaso, yaa ngi wax ba tey dem kaso. Ñu ngi jàpp Sénégalais si ñàkk fayda, ay mandat de dépôt ak ay retour de parquet yu dul jeex, ay yóbbu ay kaso yoo xam duñ la sax atte, ay sànni la ci kaso bi te duñ la nangu juger. Yooyu mi ngi ab ba léegi. Muy un premier bilan boo xam dañ ko faussé complètement, génnoon ci lu ñu wax, parce que ñii dañ yaakaaroon ni daañu raté chantier yépp sauf chantier liberté yi ak expression, parce que kuy wax expression ak liberté ci Pastef la wéeru, parce que ñoom ñooy parti bi nga xam ni amul lu ñu jomboon wax Sénégal. Daf leen doon jaral sax wax dem kaso, mais daañu ko wax. Ñu jàppoon ni ñoom bu ñu ñëwee côté boobu daañu taxaw taxawaay boo xam ni Sénégalais daañu xam ni pour la première fois am nañu régime boo xam ni imposé wul Sénégalais dictature, bàyyi na ñëpp ñuy wax seen xalaat. Ñu jàppoon loolu, malheureusement loolu amul. Muy la génn na ci, parce que yooyu yëpp dem na ba ci biir, gis nga ko, dafa gën a renforcer. Dañ maanaam tey la ñu gën jàpp ñi ci offense au chef de l'État. Dem nañu ba yokk ci offense à une personne qui a une partie ou bien certaines prérogatives du chef de l'État. Dem nañ ba ñoom ñëpp dañu renforcer seen ay pouvoir. Toog ci, waxuma la président de la République, waxuma la Ousmane Sonko, président Assemblée nationale sax boo ko tuddee dem kaso.
Contredire.
Gis nga li fi xew, ku contredire procureur dem kaso, gis nga li fi xew. Mais kon nga xam ni sax, aji, sur ce bilan, le premier bilan bu ma dressé ci Pastef mooy le bilan sur l'expression et l'opinion des Sénégalais. Aji, foofu vraiment c'est une catastrophe. Lu Sénégalais yëpp métti lu la, parce que dañu gis recul bu extraordinaire. Gisuma li Macky Sall sax yi mu doon mayee, ñoom maye wuñ ko faf. Muy le premier bilan. Le deuxième bilan, aji, mooy nga jot réew, ñu fal la, porter la au pouvoir, ngeen nekk ay xale. Ñu ne woon ñoom, wax dëgg fa Yàlla, Sénégal dañ fi fekk réew moo xam dafa am système. Système bi moo doon lan, aji? Mooy des gens yi nga xam nee nañu yow ñoom ñooy ay milliardaires, ay hommes d'affaires, Ay sëriñ nee nañu, ay porteurs de voix, ay Sénégalais yoo xam ni maanaam dañu nekk ci réew mi di ay di business ak yooyu di lijjanti. Ñu ne ñooñu ak ay hommes politiques et cetera, ñu ne ñooñu État du Sénégal daf leen defar privilège yoo xam ni ñuy jot alalu réew mi ci jot yoo xam ni di am ay contrat yoo xam ni di am ay marché yoo xam ni et cetera. État du Sénégal, Macky Sall teg concam ci yenn dossiers yi ba État du Sénégal ñooñ dañuy dundee état bi, tuddee woon leen sax toog muy dox ne système boobu fi la jëlewuñ ko fi. Ñu ne système baa ngi fépp nag. Mu ne système baa ngi ci justice bi, ñu ne système baa ngi ci jàngalekat ya, ñu ne système baa nga ca administration ba, ñu ngi système baa nga ca gouverneur yi. Ñu ne système bi, administration bi, lépp dafa am système ba ci homme d'affaires yi. Ñu ne bu ñu toogee, système boobu daañu ko dajji tekk de côté. Waaye ñoom ba ñu toogee, laaj leen ba xam indiwaatuñu nit système yi teg seen wet. Ñan ñoo nekk seen coalition yi? Ñan ñoo nekk seen coalition yi? Ñoom ñoo ne woon waa APR système bi la ñu bokk. Tey waa APR am na ay maire APR yoo xam ne bàyyi nañu APR dem fekk si leen.
L'état profond est toujours là.
Maa la wax li tey jii ñoom Mimi Touré yi fa lañ bokkoon, ñooñu dañ tuddee woon système bi. Nañ waxante dëgg, ay gens yoo xam dañu nekk si Macky Sall, lekk ba suur, Macky Sall defal leen teraanga bu ne. Ñooñ tey la ñu jël faxas ba mu set, ne leen yéen bokkoo leen ci, ànd ànd ngeen ak ñun, set ngeen. Donc ku doon xeex système mooy ki nga xam ni maanaam da nga jàppoon ni ñooñu dañu bonoon Sénégal, ñoo yàq Sénégal. Ñoom loolu la ñu jaayoon. Dañ ne dafa am ñoo xam ni Sénégal ñoo tere Sénégal depuis 1960, ñoo tere Sénégal avancé. Ñooñu fi léegi jógewuñ fi, Sénégal dem fenn. Loolu lañ jaay Sénégal ba Sénégal fan la ñu dig nit ñi bu ñu toogee daañ fi dindi système boobu, teg fi lu bees tax. Aji, lan moo fi changé ba ñu fi toogee ba léegi? Wax ma lan moo changé système boobu ak lan lañ fi modifié. Wax ma institution bu ñu changé, texte de loi bu ñu changé, code pénal bu ñu changé, maanaam règlement bu ñu changé, lépp loo xam ne ñoom Macky Sall ak ñoom Abdoulaye Wade amoon nañ ko, régime yi fi jógee. Diomaye Faye ba mu ñëwee ci loolu la teg toog ci gën koo yokk. Beneen bi fi am déception toujours dans le bilan moral. Xam nga aji dafa bokk ci nit li ñu lay nawee en tant que kilifa, ngay wax loo xam da nga koy def. Kilifa du waxantu. Ñoom ñoo toogoon fii ne Sénégal bokk na si di ko gën a tardeel mooy Sénégalais li fi am mooy rongoñu baadoolo di siñ cere cere buur. Mooy maanaam dafa am benn système boo xam ni maanaam alal joo xam ni Sénégal mi ngi koy jël di ko jox ay nit yoo xam ni dafa araam te mérité wuñ ko ci Sénégal boo xam ni daanaka ñëpp a ñàkk, muy fonds noir, caisse noire. Ñu ne loolu araam na di ko fayu Sénégal. Benn nit di fayu 9 milliards wala benn nit di jot 5 milliards wala benn nit di jot 11 milliards ak 12 milliards. Ñu ne loolu képp ku koy am Sénégal li ngay lekk riba la. Loolu la ñu waxoon. Bañ toogee ba léegi, caisse noire bi jusqu'à présent amul dërëm boo xam ne manqué na ci par mois. Lépp luñ ci war a jot ñu ngi ciy jot. Yegg nañu ko ñun bañee nañu pour sakkanal alalu Sénégal, pour ñongal alalu Sénégal, toujours ci jaay ñu lu bees ak maanaam changement. Ñu ne ñu Sénégal soxlawul sax tollu sax foo xam ni daa war a am avion présidentiel boo xam ne président da ci yëg dem fu ko neex. Avion présidentiel dañ ko war a jaay parce que 40 et quelques milliards lay jar, war na mën a defar hôpital. Loolu la ñu jaayoon fii. Tey la avion présidentiel bi non seulement gën a naaw, président day jël di dem, premier ministre di jël di dem, mu nekk double dépense. Kon nga xam ni aji sur le plan moral te yamul foofu. Xam nga lu ci gën a doy waar, waxuma la sax affaire ni ñoom ni ñu bëggee àdduna ak ni ñuy dépenser ak alalu réew mi, ni ñu ko defee seen moomeel. Ku ci nekk téye sa kees toog leer naññ nag di solo di simmeeku di mballee Sénégalais yi, yëguñu sax fii métti, di jënd ay oto ak affaire yi. Mais xam lu ci gën a métti aji, toujours dans le bilan moral, mooy man dama foogoon ni Pastef nguur intéressé wu leen, maanaam xëccoo nguur du dal waa Pastef. Lan la ñu jaayeen? Le don de soi pour la patrie. Xam nga luy don de soi? Damay jox sama bopp réew mi, damay may sama bopp, damay sacrifier sama bopp pour que Sénégal baax. Don de soi mooy nga sacrifier sa bopp pour que Sénégal baax. Yow bul am dara, mais na Sénégal am. Loolu lañ jaayoon Sénégalais yi.
Ci lan lañ nekk?
Mais ñu toog 2 ans, nga dégg kii naan man la, kii naan ko jógal ma toog, kii naan ko boo mënul bawal, kii naan ko wàññil xund bi, et cetera. Ñuy waxati nag yamul foofu, kii dem teg coalition am, kii dem yóbbu def defar ab tam xaw ma ku ci nekk jàkkaarloog sa morom di préparer 2020. Aji ñii war ñu woon nekk ci préparer élection. Ñii régime bi du ñu rus. Ñii bu ñu amoon gàcce, waroon nañu xam ni Sénégalais ñu ngi leen doon xaar feneen fu dul toog di préparer une élection boo xam ne yow da nga jàpp da nga war a ñëw nga defaat am nga am deuxième mandat. Ñii war ñu woon nekk régime mandat aji, parce que Pastef ba muy ñëw au pouvoir dafa ñëw ci métit gu tara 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 Sénégal. Sénégal yëpp xam ni effectivement il y a des problèmes dans ce pays là et que par conséquent Sénégal dañu war a soppi li fi ne. Ñoom loolu lañ ñëwee woon au pouvoir.
Le changement était inévitable.
Le changement, loolu lañ ñëwee woon Sénégal.
Man ma jàppoon ne Bassirou Diomaye Faye bu toogee, mandat bi, xam la mandat la waroon nekk, mandat la boo xam ne mandat de travail dong la war a nekk. Tout ce qui est politique, aji, dañu politique ba 80 et quelques personnes dee, manipulation ba 80 et quelques personnes dee ci Pastef, xastante, xiiroonteeg, ŋaayonte, xeex mbedd ak manifestation ba ay bakkan, ay xale yu ndaw ñàkk seen bakkan. Aji, lu mel noonu bu amee ci réew, man dama jàpp ni yow bu la boo jotee réew moomu, sa priorité mooy rangoñu sénégalais yooyu tuuru, nga fexe yow def loo xam ne Sénégal daañu xam ne yow sacrifice bi jaroon nga ko. Mais man dama jàpp ni Pastef, ñi leen sacrifié wul ak ñi leen deewal, man day xalaat naa loolu. Xale boobu doon wax naan même bu may dee, projet bi na yegg. Ñii bàyyi nañ seen projet ba bu yàgg. Bu dee amoon nag, am na xale boo xam bañ ko tegee si kii bi di ko yóbbu, dafa ne même bu may dee sax naa dee, waaye wax leen li nga ñu dig ci projet bi, def leen ko. Ñun même bu ñuy dee nañ dee, mais def leen li ngeen ñu dig. Boobu xam nga xale yi gëm nañ leen.
Rien que pour la mémoire.
Rien que pour la mémoire de cette personne là. Boobu xale yi gëm nañ leen gëm goo xam ne, aji, ku leen këpp këppaloon seen bàmmeel ne leen Pastef ñi ngi toll ci xëccoo kan moo war a nekk candidat, coalition ba ma nga fee taxaw, parti baa nga fee taxaw, ku nekk di mbëkk sa morom, ndax lan? Jàpp ni yow yaa waxoon weddi ko, wala yow da nga maa war, wala yow yaa man maa ëpp mbooloo, wala yow tekki woo dara, wala yow signifié woo dara. Bu fekkoon ni débat politique boobu la ñu nar a nekk, moi je pense que ne jar woon ngay jël nguur gi ak conditions yi nga ko jëlee ak difficulté yi nga ko jëlee, parce que tout simplement Sénégal am na fu mu tolloon foo xam ni yow li ñu la doon laaj mooy nga ñëw, aji, delloo siwaat valeur yu baax yi, delloo siwaat ngor, delloo siwaat liggéey ñàkk am, delloo siwaat fullaak fayda ci sénégalais bi, delloo siwaat gëm sa bopp ak patriotisme ak bëgg sa réew, ak jël nguur démystifier ko, teg ko ne boole am ko ak ñàkk ko. Foofu la xale yi waroon toll, xam ni seen àdduna ñoom ay karaw yu weex, karaw yu ñuul lañ yore. Ñoom même après le pouvoir mën nañ nekk leneen ci réew mi. Mais aji, lan nga gis? Xëccoo guddi ak bëccëg, xastante guddi ak bëccëg. Moo tax bu mu la bett mukk, 2 ans après mënoo dégg bilan buñ teg ci terrain bi, parce que am na loo xam ne mën nga koo nëbb, waaye ci terrain bi lay feeñee. Mën ngaa nekk sa biir nag di tappale, waaye boo génnee ci mbedd bi xam ne liggéeyoo dara, parce que waxi kese dafa ajul ngooñ, xuloo politique ajul ngooñ. C'est-à-dire que ñoom li ñu nekkee àndut ak dëkk boo xam ne dafay jëm ca kanam, dafay am croissance. Taloo investissement, taloo programme, waxoo dara ci mbay mi. Barki démb Ndiaye la fa dem ne daa leen fay xaw ma 80 milliards xaw ma, ba tey jii ma ko yow France daal di xëddeem te nam voilà ne dañ leen ko war a débloquer. Jusqu'à présent baykat yaa ngi taxaw di leen xaar. Baykat yi koo ci woo mu ne la jusqu'à présent fekk gis ñu fa dara. Aji, moo tax ma ne le bilan moral.
Politique sociale aussi.
Oui, mais c'est-à-dire que aji, non, xam nga dama ñëwul sax ci social bi, parce que boobu defe naa ni sénégalais yëgal nañ ko seen bopp. Mais maanaam li nga xam ne nit mooy tax nga jël réew, sénégalais yaakaar la, maanaam yaakaar bu foroon dafa am si lu mu tegu woon, mooy li ma la cité léegi ci wàllub justice, ci wàllub liberté et démocratie, aji, ci wàllub wax ak tenir sa kaddu, aji, ci wàllub maanaam jël nguur def ko sa yëfu bopp, di buum di buum mi nekk buur daal yi. Yooyu noonu dañu jàppoon ni Pastef bu ñëwee loolu lay jëlee Sénégal, indi jikko yu bees, indi yeneen comportement yu bees yoo xam ni politique day soppeeku, nguur soppeeku. Sénégalais bi si boppam sax bu xoolee nguur day xam ni lii ndekete du woon gundaandaat, ndekete nguur du caaxaan. Nguur boo fa demee pour liggéey la, pour jural sénégalais yi, da nga war a dem servir le pays. Ñoom ci logique boobu la ñu war a nekk, mais malheureusement dañu nekk ci tendance boo xam ne actuellement ñoom dañu bàyyi lépp loo xam ni daf taxoon nañu gars yi ñi wóolu leen. Ah, ci jamono jooju fi mu toll, li fi gën a nekk mooy pratique ancienne yi fi nekkoon, ay transhumance, ay ku nekk di woote naan ñëw leen yaatal leen parti bi. Donc ñëw ba moom, kon yow bu la neexee kon ku ñëw nga jël ko, sàcc yeeg, dóorkat yeeg, ñiy tappaleeg, mais c'est opportuniste yeeg, transhumant yeeg, parce que da nga ubbi say bunt, ku nekk mën naa ñëw. Ça veut dire que donc yow finalement li nga doon wax au départ, bâtir ce projet là ba nit ñi dégg ko pour un Sénégal nouveau, yow en réalité da nga ko doon wax justement rek pour ñëw nguur, parce que loolu mooy discours bi nga xam ne à l'époque ça vendait et que discours boobu mënoon nga ci am mbooloo. Mais en réalité exercice du pouvoir war na la kon finalement kon yow sans les autres yi nga doon bañ, yow sa bopp mënoo sax doxalal sa bopp, parce que tu as besoin d'eux pour pouvoir faire marcher le pays. Loolu nag nekk une catastrophe. Aji, 2 ans yi, 2 ans wu njaaxle la. Je pense que 2 ans la yoo xam ni sénégalais yi am na suñu bëri ñu voter Pastef. Boo leen waxoon ni 2 ans yi daa ngeen nekk fi ngeen nekkoon, boo leen waxoon ni 2 ans yi di ngeen lekk li ngeen daan lekk, boo leen waxoon 2 ans yi di ngeen am problème yi ngeen di am, yi ngeen daan am, boo leen waxoon 2 ans yi daa ngeen am ay bor yu ngeen mënul fay, boo leen waxoon 2 ans yi daa ngeen continuer nekk chômage ba léegi, aji, ñun la loolu mënta am. Defe naa ne étudiants yi duñ ma weddi, yëg nañ 2 ans yi, xam nañ ne 2 ans yi Ay 2 ans wu liif la ak ay dóor rek, ay rey.
Doy na waar.
Enseignants yi nga xam ni fa laa bokk, ñi nga xam ni dañu yaakaaroon ni Pastef bu ñëwee seen coono jeex et que la Macky Sall yokkoon, Pastef mun naa yokk lu ko raw. Dégg nañu leen Ousmane Sonko wax ci 2 ans yi, xamal na leen ni réew mi liggéey moo fi am wala bàyyi, amuñu dara lu ñuy jox kenn. Je pense que ñoom déggal nañ ko seen bopp. Dégg nga li mu def ak lu mu dund ak ambulant yi, si xañ leen seen ay place ak si déguerpir leen ak si yàq seen activité professionnelle. Gis nga ko, gis nga li mu dund ak maanaam nu ñu koy xeeti ouvrier bâtiment yi, arrêté seen ay travaux, taxawal lépp li nga xam ne maanaam seen teraanga loon ba ñooñu amatuñ fi ñu teg seen tànk. Mais également, je pense que gis nga li mu dund ak ñi nga xam ne mooy presse bi, nga xam ne daanaka ñoo leen yóbbu au pouvoir. 2 ans après, xam nga ni presse bi bu yokk bu wàññeekuwulee yokkuwul. Donc nga gis ni il y a assez d'informations yoo xam ne boo ko tegoon ci table ji, tu vas te rendre que en réalité 2 ans yi, 2 ans la yoo xam ne presque 2 ans xoolante la, dara sottiwul, dara sottiwul. Li fi am rek mooy régression. Sénégal dafa dellu ginnaaw. Du ma dellu soit si note yi, ñëpp xam nañ note Sénégal yi, ñëpp xam nañ ni Sénégal dëkk yëpp, dëkk yi ko nawloo woon genn wàll gépp raw nañ ko. Tey jii Sénégal bu ñuy woo dëkk yi nga xam ne tey jii am nañu baat au plan diplomatique ci 2 ans yi toujours, gis nga ni suñu diplomatie malheureusement delloo ginnaaw. Seetlu nga ko ak passage yu Yacine Fall, amatul fenn foo xam dem nañ fa ñu nawloo ñu. Négociation internationale yi Sénégal doo ko fa gis. Conflit internationaux yi ñu daan jël Sénégal, nga xam ne saa yu Sénégal musaan am président bees, dañ leen daan jël ñu nekk ay démarcheurs ak ay médiateurs ak yooyu, fu coow am wala xal am, Sénégal moo daan dem fay ko. Léegi gis nga, excuse-moi, ay Ghanéens lañ fay jël ak ay Ivoiriens ak ay Maliens, ñooñu sax ñooñu xool ñooñu gën a crédible. Donc nga xool ni kon quelque part amul lu ñu apporter lu bees loo xam ne Sénégal mën na cee basé wu ba ne ñii de seen élection jaroon na ko. Wax dëgg Yàlla, rëccu moo ci ëpp. Ñëpp xam ni am na njuumte, mais également Sénégal nekk si foo xam ni wax dëgg Yàlla, non seulement dañu teg problème, waaye dañu teg problème ba pare amuñu benn solution pour dindil ju problème bi. Léegi nag loolu yëpp dellu si na suñu kaw. Booy xool, ñooy obligé di fay bor bi, di cotiser, di sonn, def ay sacrifices yoo xam ne maar day taali. Sénégalais bu ci nekk yëg nga ko tey ne wax dëgg Yàlla, la nga mënoon daaw ak daawaati géej ren mënuloo ko, te la la waroon moo la war ba léegi. Léegi nag bon, loolu tamit aji buñ ci tolloo da ngay gis ni 2 ans la boo xam ni wax dëgg Yàlla 2 ans de souffrance kese la, voilà.
Yal nañu Yàlla dimbali kon ci bi 2 ans souffrance moom. Vraiment.
Waaw, 2 ans de souffrance daal laa fi gis.
Métti na.
Wax dëgg Yàlla.
Métti na trop.
Voilà, métti na moom.
Merci. Alors mais